Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seydi Ibrahim, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateur yu Infos Rewmi yëpp, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di leen ziar lu bari. Di jéem a tontu ci sa laaj bi nga xam ne laaj la boo xam ne lëmbe na àddina. Tey mën naa la wax ne environnement bi sax mu ngi noppalu. Dégg nga fi may waxee de, environnement bi mu ngi noppalu ci jëmmi boppam, jaww ji mu ngi noppalu, géej yi ñu ngi noppalu, jéeri ji mu ngi noppalu. Lu ko waral? Bërik mbon mbon, bërik ñaawteef, bërik caay-caay boo xam ne tasaaroo na ci àddina te kenn nëbbatu ko. Bi loolu amee nag, nature bi ci boppam moom dafa sonn, dafa soxla boppam, dafa soxla noppalu. Maanaam suuf si gars yi di jaar di def lu bon li, moom ci jëmmi boppam sax xam na ne ñii Yàlla bàyyi ci àddina bii, xam na si ñoo xam ne seen ak jëfin gu bon jéggi na dayo. Yoon yi ñu doon jaar muy ci kaw jaww ji noonu, ci kaw jéeri ji noonu, Yàlla nag ne kaay leen nag, dama leen bëgg a yëgal ne dama leen seetaan rek, bàyyi leen ngeen nekk ci lu leen neex, mel ni buur am ci àddina bi. Waaye léegi kaay ma woon leen, balaa ñoo dem àllaaxira, fii laa leen di wane ne man maay buur. Te su ma leen di wan, du ma leen yónnee malaaka de, parce que malaaka dafa am doole. Du ma leen yónnee dara lu may benn virus bu ndaw bu tuuti boo xam ne kenn du ko gis, moom laa lay indi tiitalee ko buur yëpp. Buur yëpp tiit nañ, président yëpp tiit nañ, ñi doon nganda ngandalu di yaakaar ne ñoom ñooy lépp, tey buñ tëddee guddi du ñu nelaw. Lu ko waral mooy Yàlla moo wane boppam. Yàlla nag buy wane boppam, du jëmmi boppam ji lay wàccee di ñëw di def li muy def, waaye jaam comme jaami Yàlla yi dëgër bopp yi ne fi lay seet kenn ci jaamam yi rek ebal ko, mu ñëwee mu tiit loo leen, mu ragal loo leen, ñi ci war a dee dee ci, ñi ci war a feebar feebar si, te dara waralu ko rek lu may mbon gu bari gu tasaaro. Te yonent bi waxoon na ko, yonent sallallahu alayhi wasallam ne bu mooy Yàlla bëree ci àddina te nëbbatuñ ko, te nëbbatuñ ko, Yàlla dana wàccee mbas, mooy dana wàccee lii ñuy dund nii muy épidémie bu métti bii nga xam ne dana tëj boppi ñëpp. Lu ko waral, barki ne moo njaay matut ay weer, yaa ngi gis premier ministre Canada ñëw ba Sénégal di wax ay waxi daganal góor jigéen. Te bi mu ñëwee fii, président d'accord ci, ne ko ñun loolu suñ ñëw aada nangu ko, suñ diine nangu ko. Jàll na ci ñeneen ñu nangu ko, te ñooñu suñ ko nangoo, ngay xool di gis ay góor ak góor di takkanti, jigéen ak jigéen di takkanti. Loolu ana fan lay amee jàmm di am ci àddina bi nag? Xam nga mooy Yàlla sax boo koy mooy di ko nëbbutu, Yàlla dana ne waaw, ñii sama jaam yi kat saay saay nañ, waaye rus nañ ma. Comme rus nañ ma di ma jéem a nëbbutu te mënuñ maa nëbbutu, xaaral ma baal leen. Waaye ñëw nag di mooy Yàlla di ko fësal, bés bu amee Yàlla dana wàccee mbugal, te mbugal moomu ci leen nekk tey jii. Te nag alquran ji Yàlla jàngale woon na ci alquran bu yàgg ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Ragal leen fitna, ndax fitna bu ñëwee du em ci ñi ko def rek. Loolu la Olof Njaay di wax na xëy du em ci bopp borom. Tey lii ak ñu ko mën a def xemul ci ñoom. Kër njugub lakk na, lakkaale kër pitax, te pitax yoonam nekku ci. Maanaam ñi génnee virus bu bon bii tey jii, ñoom ñu ngi loru, waaye ñu ngi loraale ñoo xam ne seen yoon nekku ci. Li ma gëm nag mooy il faut que nit ñi dellu gannaaw, il faut ñu tuubalaat Yàlla, il faut ñu dellu suñu borom, jéggalu ko, ñaan, tuub, wan ko ne ko ñun ay jaam yu dëng lañ, ay jaam yu taq lañ, ay jaam yu tilim lañ, waaye yow borom bu baax nga, yow borom bu sell nga, yow borom bu mën a jëlale nga, yow borom bu mën a baale nga. Waay waay, Yàlla baal ñu. Nañ ñaan Yàlla mu jéggal ñu. Bu ñu Yàlla jéggalee rek, li ciy topp mooy daf ñuy jox ay cadeau. Jàng alquran, istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaara. Yàlla ko wax, jéggul leen seen borom, Yàlla mooy baalaatekat gi. Gis nga, bu la Yàlla baalee rek, dafay commencé di la jox cadeau. Dégg nga, buy baale lu mu ci teg mu ne yursili sama aleykum midrara, maanaam bu leen baalee taw, wa yumdidkum bi amwaalin, bu leen baalee may leen xaalis, xaalis ngeen bëgg. Da ngeen bëgg ay doom, bu leen baalee may leen ay doom. Da ngeen bëgg ay tool yu meññ yu dox ak nangam, ay sardin yu dox, géej yi, ay sawnde yu dox, da ngeen ko bëgg, baalu leen Yàlla rek. Kon Yàlla, bés bu ñu Yàlla baalee rek, da ngay gis ne léegi tey mu yëkkati corona bi sànni ko fële. Moo tax ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla baal. Waaw Ibrahima.
Tey corona bi, comme ni ñu siy wax ne dëgg la, épidémie bu Yàlla wàccee la xëy na, mais dafa am ñoo xamante ne.
Waaw, man de maa ngi liir léegi benn journal arabe. Benn journal arabe léegi laa ko liir, gis naa ñu bind ci, xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg, wane ne virus bi, virus arabe moo koy wax virus, américains yi ñoo ko defar. Te li journal bi bind, egguma nag ca fond ba ba mën a wax wét naag wétut, waaye su dee dëgg na, nee na ñoom reconnaître nañ ne ñoo ko def. Dañ ko defoon asliha biologie, maanaam armée biologie. Xam nga nit ñi dañ koy defar parce que njëkk ay armée bombe atomique moo amoon ak ay nangam ak nangam ak nangam yooyu noonu, jël ay bombe sànni ko nit ñi. Bii nag dañ ko def ci biologie, nga xam ne dafay nekk virus boo xam ne dañ koy denc, ëllëg bu ñu bëggee éliminer ay gars yi, éliminer leen ci far mu rëcc. Léegi ni journal baa ngi nii, Washington ñoo ko génnee. Nee na Washington reconnaître nañ ne, dégg nga de, lii ñoom ñooy ñu ko liggéey. Benn professeur bu nekk ci seen école yi foofu mooy ki nga xam ne moo liggéey virus bi. Kon yëfi nit la, waaye bu nekkee yëfi nit, Yàlla mi am kattan pour génnee ko, exploiter ko, mu tasaaroo, loolu moom Yàllaa ko mën. Xëy na ñoom bañ ko doon def am na ñuy wiise woon, yaakaar na ñoom dinañ ci mucc. Waaye tey boo demee Amérique gii nga xamante ni bii, bu fekkee li journal bi wind noonu la wéree, ñoom tey àddina bi ñoo ci ëppale kaa. Moo tax xëy du xem ci bopp borom, te yéene néeg la borom moo ci fanaan. Am na ñuy wax nag ne Afrique la ñu visé, mais Afrique buñ tiit buñ ragal. Déggoon naa Baye Niass radiyallahu anhu muy wax ne Afrique yaakaarut kenn ku may yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñu ngi wéy ci yaakaar googu, di yaakaar yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sukk ci ronam, moom mi nga xam ne lu mu laaj Yàlla, Yàlla jox ko ko. Ñu ngi koy wax ne ko: yow Rasulullah, aaral ñu Afrique, ndax tey jaamu Yàlla yi niñ koy jaamoo fii ci Afrique gii, diina daanaka Afrique la des. Baye Niass waxoon na ko: al islaamu yabqa bi baqaa'i al arab wa yaqwa bil muslimina xayr al arab. Nee na l'islam dafay des ci làkk arab, waaye ñi koy dëgëral mooy jullit ñi nga xam ne duñ arab. Tey demal Arabie Saoudi, bëri na yuñ fa araamaloon, sol ay yére yu uññeeku. Tey seen ay gox yu bëri, kum neex jigéen nga sol lu la neex. Sàngara dañ ko fa araamaloon. Yaa ngi dégg? Man ba ma demee Màkka 2014, safoor yi ñi doon yóbbu, am na ku ne ma gaa yaa ngi sàcc di dugal sàngara ji ci biir dëkk bi, ci biir néegi buur yeeg yépp, gaa yaa ngi naan bu baax a baax a baax a baax. Suñ demee nag ba nga xam ne fa lay fa Yàlla doon wàccee Alquran, mu nekk xaramayni sharifayni, lépp luy mbon léegi doom ya fa ne nekk ci mooy doomi buur beeg ñooñu nga xam ne ñoom daanaka ay américain lañ, jël addina bi, teguñ dara bët lu may alali addina, ba tax lépp lu Yàlla doon xaaye ci place yu tedd yooyee ñuy commencé di ko fay dugal nànk-nànk. Waaye loolu jar na Yàlla def lii de pour wax nit ñi ne leen attention. Yàlla nag wax naa nit ñi ne leen attention doucement. Jullit yi am na ci ñoo xam ne bàyyi wàcc nañ seen ànd yi. Ñi nga xam ne nii gëmuñ Yàlla, ñoom jamono bu nekk ñu ngi gën a samp seen ak mbon. Léegi nag dafa jot ñun ñëpp ñu dellu si Yàlla, ñaan ko, tuubal ko, mu baal ñu. Suñ ko defut, bu soobee Yàlla yëf yi dana doy waar trop. Man nag maa ngi wax ne Afrique, alhamdulillah, am nañ ay mag ñi baax, jaamu nañ Yàlla, ñaan nañ Yàlla ba Yàlla nangul leen, bàyyil nañ ñi fi ñaan yi. Nañ jéem a jub ci jub gi mag ñi juboon, jéem a roy ci seen yoon yi, te tam topp ñi nga xam ne ñoom la Yàlla may xam-xamu tibb, mooy médecin yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo jàng xam-xam boobu, liñ ñu digal ne ñu def leen ko, nañ ko def. Te def giñ koy def mooy li nga xam ne mooy suñu jàmm. Tey bu ñëpp feebaree, jàng dootu amati. Bu ñëpp feebaree, kenn dootul liggéeyati. Bala ngay wax ay jàng ak ay jaamu Yàlla ak ay nangam ak, dafay fekk nga am jàmm. Waaye bu ñëpp feebaree, kenn dootu demati jumaa di julli ji. Dëgg la wala dëgg? Kenn dootul liggéeyati. Su nit ñëpp feebaree, kenn liggéeyatul, kenn julleetul, kenn jaamootul Yàlla, suñu boo xam ne mooy àddina tukki na. Kon nag léegi li xew mooy nañ fexe ittewoo li nga xamante ne bii mooy wér gi yaramu askan bi. Liir naa keroog Al Jazeera, ñu wax ñu ne Donald Trump, gars yi dañ ne ko: ah, économique baa ngi daanu de. Mu ne leen: eh, dimbale leen ma, économique tey mooy troisième position. Bu njëkk nag xaalis moo doon première position, ba ñoom ñu doon wax "time is money, time is money". Ah, américain yi li doon wax du dëgg. Tey bu ñu demee ba seen président ne léegi nag koom-koom mooy troisième position, kon mooy ne jaaxle nañ. Kon jaaxle nañ. Tey jii wér-gu-yaram, lu ko nit jaayee danañ ko jënd. Mucc si virus bi, lu ko nit mën a jaayee danañ ko jënd. Kon nag ala kulli xaal, gëm naa ne nag Yàlla am na lu mu bëgg a def. Man da waaw, gëm naa ne am na lu mu bëgg a def. Man dafa bëgg a soppali mbir yi. Tuqallibul ahyaana bil ahyaani. Ñi doon not Di leen doon noggatu, ñi leen doon noggatu, ñoom la Yàlla bëgg a jël noggatu leen.
Kon da ngay gis ne africain yi daal dañ
Waaw, dañ leen a not, waaye Yàlla ci biir lii dana dimbale Afrique ci kaw Amérique, dana dimbale Afrique ci kaw àddina bi yépp. Loolu ñëpp danañ ci teg seen bët, insha Allah. Li ñuy wax rek mooy africain yi nañ am vigilance bu baax, seetlu bu baax, moytu bu baax. Ñoom am nañ ñaan te ñeneen ñi amuñ ko. Américains yi dañoo tal sax ay ñaan Yàlla ak ay nangam nangam. Fii nii kër goo dem ci Sénégal gii rek, Sénégal laa wax, soo demee ci murid yi, seen Tuubaa bàyyi na leen fi ay bagages yoo xam ne, nga dem Tiwaawoon, maam Alhaaji Malick Si bàyyi na leen ay bagages, nga ñëw fii Kaolack, maam Alhaaji Abdoulaye ak waa këram, njabootam, waa kër Mawlana Cheikh Ibrahim, maam Khalifa Niass ak mbooleem këri diine yi ci réew mi, bàyyi nañ fi ay bomb yoo xam ne moo raw fayruus yi nii. Suñ tuubee, sellal, jag, tàllal loxo Yàlla, ñaan yooyu dana jël affaire bi sànni ko, delloo ji ko fa mu jógee ko woon. Waaye nag foog ñu toog ci seesi mag ñi toogoon, di lekk lu lew, di def lu baax, di ko wax, jàng Alquran, tuubal Yàlla, jub suñ làmmiñ yi fexe te suñ biir yi ñu fexe di ci dugal lu lew.
Kon yaakaar nga ni comme Sénégal fii tey, comme sans ay garabu tubaab yeeg nangam nangam.
Waaw.
Waaye ay ñaan woon, ay dog, ay affaire yooyu rek war na mën a génne coronavirus bi?
Waaw, ñaan Yàlla mën na lu ne. Xam nga, bu neexoon Yàlla tey jii ñu ñaan ko, mu nangu ñaan gi. Ay dafay toog rek ne léegi virus bi man fere na naa ko, Yàlla mën na koo fere ne. Wa kullu shay'in yajri bi maqadirillah, lépp luy daw mu ngi dawee ci dogal Yàlla. Yàlla mi ko dogal, bu ko neexoon mu fere ne ko, ne ko nuus téye ko, dootu wàllati kenn, wala sax kum duggati doo ko yëg te dootu la wàññi dara, wala mu dugal virus bi ci biir nit ñi ba mu dugg seen biir, Yàlla rey ko mu dee. Man nag damay wax ne d'accord naa ñu ñaan, waaye ñu boole koog alwiqaayatu xayru min al ilaaj, mooy ñi fagaru moo gën faju. Li docteur yi wax muy raxasu bi ak soriwante bi, dégg nga rek, kuy tisooli def niñ ko waxee ak yooyu yëpp, loolu nañ ko booleeg ñaan yi. Dafa amoon benn sahaaba ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ak yonent. Yonent bi ne ko: "Am sa gëlëm gi?" Mu ne ko: "Maa ngi ko bàyyi fële, bàyyee naa ko Yàlla." Yonent bi ne ko: "Déet, demal nga xeew ko ba pare doog koo bàyyee Yàlla." Dégg nga li ma la wax de? Li ma bëgg wax foofu mooy Sénégal nañu ñaan, nañu ñaan ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jaar ci bunti mag ñi baax ñi nga xam ne ñoom la ñu Yàlla may, waaye nag nañ ko booleeg def li ñu docteur yi wax. Loolu mooy tolloog la yonent bi waxoon sahaaba bi ne ko: "Sa gëlëm gi demal eew ko ba pare doog koo bàyyee Yàlla." Xam nga tawakul dafa am, tawaakul am. Tawaakul nag moom font la, dof doflu la. Tawakul nag mooy nga def li nga war a def ba pare. Yaa ngi dégg de? Mooy nga def li nga war a def ba pare nag doog a wax nag wàkkeerlu naa ci Yàlla. Kon lu may wax, nañ raxasu, nañ sorewante, nañ déglu ndigali docteur yi ba pare tàllal suñ loxo yi Yàlla ñaan. Bu ñu ko defee rek solution am.
Est-ce que am na comme ni ñu war a toogee pour bu ñuy ñaan Yàlla, nan lañ ko war a ñaan? Dafa am baat yu ñu tari zikkar ko wala?
Waaw, xam nga ku nekk am nga sa façon yi ñaan, waaye ñaan bi gën gaaw li ma jàpp mooy nga fexe ba li naqari borom bi teggeeku, te loolu li ko gën a mën mooy istixfaar. Tey ñaan yi dara gënu cee gaaw di def istixfaar, di tuubal Yàlla, di ko jéggalu. Soo paree ngay jàng Alquran, sikar yi bëri na fi, turi Yàlla yi bëri na lool, te lépp Yàllaa ko moom, boo ko ci oowee mu uyi la. Ndax moom moo waxal boppam ne: "Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun." Soriwuma de, ujibu da'wata daa iza daani. Su la jaami laajee kan moo anas borom beeg ay ñaan yeeg ya ci aju, mu ne kaay wax leen ne man damaa jege, maa ngi xaar rek ku ma ñaan ma maya. Ñaan nag nañ fexe ba ñaan yi ñaan bu ci dara génn sunna. Mag ñi ñi bàyyee ñaan yi, bàyyeewu ñu lu may istixfaar, bàyyeewu ñu lu may bismillahi rahmaani rahim, lu may laa hawla wala quwwata illa billahi al azim, bàyyiwul ñu lu may hasbunallahu wa ni'mal wakil, bàyyiwul ñu lu dul alquranul karim. Yooyu yëpp ay ñaan la yoo xam ne ala kulli xaal ku ci ñaanee sa borom dana la déglu. Li am solo nag mooy yow miy ñaan, fexeel ba jamono bi ngay ñaan, li ngay sol nekk lu lew, li ngay lekk nekk lu lew, fi ngay tëdd nekk lu lew, sa lépp nga fexe ba mu bañ a nekk lu xaraam. Fekkee li ngay lekk dafa xaraam, li ngay sol dafa xaraam, fi ngay tëdd dafa xaraam, lépp looy def dafa xaraam, nga tàllal sa loxo Yàlla ne ko Yàlla may ma, Yàlla du la faale. Yàlla dafa am fayda. Loolu xadis yonente sallallahu alayhi wa sallam la. Koo xamante ne bii dafa bëgg Yàlla nangul ko daal, ak li gën a gaaw ci nangu ga mooy mu fexe ba digganteem ak boromam leer nañ ñi. Tuubal ba pare, soo tuubee nag tàllal sa loxo yi, Yàlla baal la.